Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di ñëw teewaat fi nga xamante ne Kabir TV, ñëw teewaat fi nga xamante ne mooy Dalifort, ñëw dalal ki nga xamante ne mooy oustaz Alioune Mbaye mu Sud FM. Ñëpp xam nañ ko, di sama soppe, di sama xarit, ñëw fas yéene waxtaanee lépp loo xamante ne incha Allahu taala lépp lu jëm ci wàllum diine l'islam. Incha Allahu du ma bàyyi lu dul jox ko kàddu gi mu nuyu téléspectateurs yi nga xamante ne Kabir TV ñi ñuy seetaan. Oustaz, asalaamaaleykum wa rahmatulah, oustaz.
Di nuyu téléspectateurs yi, soppe yi nga xam ne ñooy sopp, ñooy topp émission Kabir TV, di ñaan yal na Yàlla barkeel liggéey bi, di la fay nuyu, di la ñaanal, di nuyu sunu sa njaatige, sunu xarit oustaz Al Kabir Sène, di aalim, di allaama. Yal na Yàlla sàmm ko fu mu nekk. Loolu day wane ne rek picc nga ca kaw waaye xel maa ngi ci suuf. Di nuyu sunu caméraman bu baax bi, tabarakallah, di la fay nuyu bu baax a baax, di la xaar incha Allah ci question yi.
Oustaz, tey moom dafa mel ni da nga sañse de.
Ah.
Waaw.
Noonu la de. Bu tax ma xoggali ko waaye bu tax ma xoggali ko.
Xam nga Moom oustaz bi moom, macha Allah, dafa neex moom, macha Allah. Mbokku téléspectateurs yi, oustaz fas yéene ñëw waxtaanee lépp loo xamante ne lu jëm ci wàllum diine. Ñu xam la, ràññee la ci àddina wërngal képp, oustaz. Oustaz, tey ñu gis ne li nga xamante ne mooy nekk li nga xam ne mooy actualité. Gis nañ ne fan yi bu yàggul, ñoo ngi wax ñi nga xamante ne ñoo waroon a dem aji ji ren gi. Ñu gis ne ba xibaar yi génne ne ren gi, macha Allah, aj du am. Daanaka ñi nga xamante ne ñuy jotoon a joxe seen xaalis yi nga xam ne ci yeneen agence yi, war nañ leen mën a delloo seen li nga xamante ne moo seen koppor. Yow en tant que oustaz, loolu nan nga gisee li nga xamante ne li am ba tax na lan moo ci solution, oustaz?
Waaw, jërëjëf soxna Fanta, maa ngi lay nuyuwaat bu baax, di nuyu soppe yi ñu jàkkaarloo yëpp comme ni nga ko waxee léegi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi santaat suñu Borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni moo ñu mayoon féex ak wér, at mu jot ñuy dem di aji baytaayil xaram, mu toog ba mu neex ko mu indi gàllankoor bu war a mën a tax dootuñu mën dem. Ndax boo xoolee 2020 bi passé, aj amul woon, te li taxoon aj amul woon moo doon pandémie bi xew ci àdduna bi. Alhamdulilah rabbil alamin, mi ngi wàññeeku mbaa boog mi ngi jeex si. Ren it bokk na ci li tax demuñu mooy settali ak gën a wéral, gën a xaarandi, mu gën a set, mu gën a jeex ba ñu gën koo jekku. Yàlla na jeex tàkk balaa déwén. Autorité saoudiens yi nga xam te ñooy dalal gan yi, bokk na ci seen organisation ñu ni ren du ñu mën a may kenn kuy jógee bitim réew di ñëw di aj si. 60 000 personnes ya ñu wax dañu koy jagleel ña dëkk ca dëkk ba ak gan ya nga xamante ne ñoom ñoo nga fa, ak seeni conditions yi nga xamante ne ci la autorité saoudiens yi mën a organiser aj gi foofu ci ñoom. Kon loolu seen sens la. Mu mel ne kon ñun fii suñu gouvernement, ñoom it dañuy def rek loolu lañu mën def, wane ni comme amuñu visa te amuñu autorisation, kon kenn du fi jógee dem. Banqaas yi nga xamante ne ñooy sharika yi nga xamante ne ñooy convoyeurs yi daan yóbbu nit ñi, am na ñu préparé woon bu yàgg di waajal, ndax am na ñoom dañuy ñu jël di dugal, am na ñoo xamante ne dañuy préparé wu ba bu ñu yeggee ci aj gi la ngay mottale du bari, am ñu ko doon defee noonu. Donc mu des rek ay waxtaan ba am consensus seen diggante. Su fekkee mën nañu ko téye seen xaalis ba déwén, fa la xam bu ñu ko mën tam ñu remboursé leen, parce que tam xaalis bi duggagul fenn, ndax def goo commande ay hôtel, def goo commande ci ay transport, def goo commande ci dara, jël goo billet, jënd goo, def goo ay visa, passeport, def goo dara. Kon xaalis bi ma nga fa. Kon lii am solo rek mooy ku ci bëgg ci wóolu ñu teel la sa xaalis, ku ci wóolul nga delloo sa xaalis bay ba ñu dund fekkee. Ñaan Yàlla na bu ñu déwénee, Yàlla na fekk lépp jeex ba autorité saoudien yi ni may nañu Sénégal 6666 nangam ay kii ay ojaaj. Ñun ñëpp te Yàlla yam yombal ko te ñu ñëpp ñu mën a dem nag aji. Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla defal. Waaye nag nañu bañ yàkkamte, xam ne daaw aj amul, ren aj amul ci bitim réew, waaye lii ñëw moo dàq. Nañu ko ñaan suñu Borom subhanahu wa taala, yàlla na dund te fekke ko te tal ko te am ay wér ba bu ñu ci àggee ñu mën a demaat incha Allah.
Waaw oustaz, loolu gisoo ni tey jii nii bu ñu ne woon ne nañ delloo koppar gi, est-ce que loolu du indi ay gàllankoor ci ñi nga xamante ne ñi amoon yaakaar ne ren gi incha Allahu dinañ dem?
Déedéet, parce que dem jaam day ragal, day gëm Yàlla rek. Li naan l'homme propose, Dieu dispose. Jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam. La doon yéene yi ak bëgg-bëgg yi moo doon ñu dem wuti ay avion, wuti ay visa, préparé wu, dem jàpp date ñu nga tàggu say mbokk dem. Bu Yàlla indee neneen tam, comme lañ doon jaamu ji Yàlla, dina yomb rek lee, ndax Yàlla lañ doon jaamu ji. Yàlla dikkee na nii, képp ku ci diit diital mbaa nga am noo wax, dañu xam ne comme sa ngëm Yàlla la ñuy xoolaat. Waaw, ndax bu doon lu nit yor la, barakallahu, kon dañ ko mën a wax, waaye nag li Yàlla moom. Parce que am ñoo xamante ne dañoo coup d'état Yàlla ba toog place am, nga xamante ne daanaka man lu ñëw rek jàpp nañu nit a ko tey, lu tax ngeen def nii, lu tax ngeen def nii. Non, non, fekk na déedéet, Yàlla moom mondam bi, moom nitam yi di yëkkati mbir yi di ko wëlbati ni mu ko bëggee. Kooku nag ku bëgg a noppalu ku ne da ngay d'accord ci ni Yàlla day doxalee ba pare ngay déglu Yàlla. Nit da ngay am xol bu mën a déglu Yàlla, am xel muy déglu Yàlla. Mais lu ñëw ñu jàpp ni nit a ko tey, lu tax ñu def nangam, dugg na fi génn fi, su loolu amee rek suñu ngëm Yàlla daal commencé wàññeeku. Te boobaa dañ daal bëgg a xëccoo Yàlla ak place am. Waaw.
Waaw Oustaz, ci ñëw ci li nga xamante ne tamit mooy ba tey lépp diine lislaam la, génnuñu ci. Ndax am na ñoo xamante ne dañuy bëgg li nga xamante ne mooy ci rawdu si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñooñu bu ñu déggee ren gi moom maanaam aj amul, am na lu mu def ci seen i maanaam ci seen i dund daal, Oustaz.
Maanaam am ñoo xam ni.
Bi ñu déggee ni man ren gi aj du am. Ci ñi nga xamante ne dañuy am yaakaar at bu nekk ñoom dañuy dem aji ji. Xam nga loolu jullit bu bëgg li nga xamante ne mooy rawdu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu la nee ren gi tamit aj amul tamit, am na lu muy def ci yow, Oustaz.
Waa, ku mu bett rek, sa xel dafa guddul mbaa liggéey loo wul loo sa xel. Ndax boo xoolee ni Yàlla mënoon na boole ci ñi faatu. Ndax am na ñoo xamante ni corona bi moo leen yóbbu. Am ñoo xamante ni dem nañu te corona yóbbuwu leen. Yàlla bàyyi la ci biir groupe bi. Ba nga xalaata dem Màkka. Nga dem ba ci biir ñu ne yoon wi kat am na lu ko fànq. Nga yëg ci sa xol naan waroon naa dem te raw dabaak, waroon naa def nangam nag, dañ naa xam yow mi sa diine bi ni nga ko war a dund dëgg-dëgg des na, sa bëgg-bëgg rek nga ci jiital. Ñi dee ñàkkuñu fayda. Ñi tëdd ci lal hôpitaux yi ba léegi nii ñàkkuñu fayda. Yow itam fulla ak jom ak dëgër bàyyi wula fi. Yàlla la bàyyi ci biir groupe bi rek. Kon lu xew rek mooma, wa ma tashaa'una illa an yasha Allah. Dara du leen soob ba mu am lu dafa soob Yàlla ba pare. Kon foofu rek lañ ko daal di delloo, xam ni jarul jooy, jarul naqarlu. Tey aj la, déwén aj la, déwénaat ji aj la, aj du jeex ba abadan. Ñaan Yàlla dund te fekke ko rek, te Yàlla may la nga mën a dem. Te ànd ci ak wér. Ndax même boo amoon xaalis te wéroo, dañ naan la doo dem.
Dëgg la.
Boo amee xaalis wér te yoon wi amul sécurité, dañ naan la doo dem.
Doo dem.
Ndax moom man istataa ilayhi sabiilan la Yàlla wax. Képp ku am kàttanu dem ci wér, ci am yóbbal, ci am yoon wu am sécurité, loolu la ñu wax ni bu boobaa mën nga dem aji. Waaye soo amee xaalis am wér te yoon wi wóorul, dañ naan la toogal. Su yoon wi wóoree nga dem te amuloo yóbbal, dañ naan la toogal. Soo yoon wi baaxee am nga yóbbal waaye wéroo, dañ naan la toogal. Kon man istataa ilayhi sabiilan, képp ko am kàttanu dem ci ngay dem aji. Beneen bi des ñu bàyyi xel ni rawdu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam bokkul ci aj ji. Dañuy dem ziyaara ji yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñàkk koo ziyaara ji ca boo fa demee ba foofa itam taxul nga ñàkk aj. Aj gi Màkka la. Waaye sang bi alayhi salaatu wa salaam ne da dul teggin du orma nga jógee ci kilomètre yi toll yii de te demuloo fa. Ndax ziyaare ko boo ko ne asalaamaaleykum, mu ne wa aleyka salaam yaa fanta. Loolu Yàlla moom rek la ko Yàlla doxal. Moo tax boo demee nga nuyu ko. Soo jullee benn rakka ca jàkkam jooju am nga 1000 rakka. Nga dem ca miiqa yi, nga dem ci Quba, julli fa ñaar rakka, Yàlla bindal tuyaabay ku umra. Nga dem masjidul qiblatayni, nga gis ne moom bu njëkk ba daan julli jublu Jérusalem, foofu la nekk. Nga jóge fa dem Uhud ak yeneen ak yeneen, muy ay amaakin yoo xamante ne taxaw fa rek dafa lay indil tuyaaba ju rëy, sippi la bàkkaar yi bare bare bare. Loolu kon mën ñu koo xeeb. Waaye nag taxul mu bokk ci aj ji. Kon nag mbir maa ngi noonu. Yal na Yàlla bàyyi ba déwén.
Amiin.
Te fekkee ko te am wér te tal.
Amiin.
Feebar bi jeex fi tàkk. Yow mii nga bokk ci ñuy dem ànd ak yow.
Amiin.
Ma naan la sànnel ni jamra.
Sang bi, dégg nga oustaz nee na déwén incha Allah nga yóbbu ñu Màkka.
Waaw, Yàlla mën na ko.
Yàlla mën na ko.
Yàlla mën na ko, kenn dem.
Waaw oustaz, ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy ñaareelu laaj bi, ndax dañu gis ne ren gi aj bi amul, mais jullit yi ñun ñii, est-ce que waruñu xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax, oustaz? Ku daan dem at bu nekk, daaw aj amul, ren aj amul, teewul oustaz, jikko yi, comportement yi, nit ñi mënuñu changer. Lan la?
War nañu xoolal suñu bopp bu baax.
Waaw.
Foofu moom vraiment maa ngi la fay gërëm ci question bi.
Waaw, macha Allah.
War nañu xoolaat suñu bopp bu baax. Te ñun waa Sénégal rek de, ñun waa jullit rek de, àdduna bi yëpp. Dafa am message bu nu suñu borom subhanahu wa taala jox. Mais message boobu daa mel ne liiruñu ko. Ndax corona mii, c'est pas pour rien Yàlla indi ko fi. Xoolal ñaata nit la yóbbu. Doo daan xëy di dégg ci Europe ay 1000 morts, ay 2000 Nangam.
2000.
Dañuy dem a dem a dem ba dootuñu am fu ñu suul. Nga xamante ne dañuy dem a dem ba tubaab bi am na ci ñoom dañu doon seet ñi gën a féete ndaw ñu bàyyi leen, ñi gën a màggat ñu bàyyi leen ñu dee. Loolu lépp déggoon nañ ko fi. Mu jaadu woon nag ñu xoolaat lan lañ war a tuubale Yàlla ak lan lañu war a supprimer ci suñuy jikko ak lan lañ war a enregistrer ci suñuy jikko. Ndax dundu doomu aadama noonu rek la, supprimer ak enregistrer. Seetal jikko yu baax yi, ñu fexe ba alal ji ñu am ñu ciy dimbali ñu tane, fexe ba mbon gi ñuy siiwal ci àdduna bi, jël alal ju bari di ci def, ñu fexe ba loolu jeex, fexe ba yar nit ñi yarub lislaam, yaru diine, fexe ba delloo nit ñi seen borom bi leen moom, fexe ba xol yi ñuy jël rabat ci àdduna ak fo ak tëgg ak cëpp cëpp ak fecc, ñu fexe ba faxas mu set wecc, delloo leen seen borom. Jaam ñi Yàllaa leen moom. Tubaab yi moomuñu jaam yi, américains yi moomuñu jaam yi, arab yi moomuñu jaam yi, nit ñi Yàllaa leen moom. Képp kuy kilifa nga am alal mbaa nga am kàddu mbaa nga am pouvoir, liy sa devoir mooy nga jël nit ñépp rëgët leen jëmewaat leen ci seen borom. Waaye xoolal ñi am alal li ñuy def léegi. Léegi foom yi la ñu gën a caaxaane. Léegi boo doon fo léegi nga am milliard, booy tëgg ko fecc léegi nga am milliard.
Milliard.
Boo dërëjee sa bopp létt ko def ci ay per di tëggi jéem bi fu ne nga jéem fa, léegi nga am ay milliards. Dëkk tubaab bi fu bëgg a dem, boo bëggee am passeport bu gaaw, tourne Europe wala tourne américain, nekk ci caaxaan yi, nekk ci fomi. Tey boo mënee tël bal rek, tël bal amortir ko, teg ko ci sa mbagg nii, mbëkk ko, def ko def ci ay jaloore, léegi ñu teg ci xaalis bu dul jeex.
Xaalis bu weex
Xaalis bu weex tal. Donc loolu il faut ñu xam ni Yàlla neewul rek allahu asalaamaaleykum mooy jamono. Waaye nag ci la bokk. Génne ci xolu nit ñi Yàlla ba mu jeex tàkk, nga ni benn instance booy demee jàng fa sa borom doo ko gis. Amul fenn fooy dem ba xam fa Yàlla, wala nga xam ni Yàlla am na, wala nga xam ni lu bon jarul def, wala nga ragal, maanaam fu ñu lay jàngale loo ragal Yàlla amul fenn. Fu ñu lay jàngale noo amee xaalis rek, fu ñu lay jàngale noo amee xaalis, fu ñu lay jàngale noo siiwee, noo amee buzz. Bañ nañu ko ba yu bon yëpp dañuy jël. Maa ngi seetaan fan yi paase rek ci Coupe d'Europe bi, Paul Gbagbo, certes du musulman, mais croyant la. Mu def acte bu neex Sénégalais yu bari, rawatina musulman, ndax bi ñu ko tegalee benn butéel bu ñuy jaay pour bañ a publicité.
Maanaam Sàngara.
Waaw, dañu ko tegal sàngara, tegal ko yeneen butéel ak bu ndox. Bëgguma tudd beneen butéel bi ndax sponsorisé wul sunu émission bi, kon du ma ko tudd. Moom Paul Gbagbo dafa jël sàngara bi teg ci suuf. Muy acte boo xamante nii wan na leen ni man sama jëmm ji kenn du ci profité di ci jaay lu bon. Maa moom sama bopp.
Maa moom sama bopp.
Jël star teg ko di ko jaayee sàngara. Pour bon nit ñi ni sàngara bi ngeen di bañ, kii xarañ gi na ci moom ak jaro ji na ci moom, li muy naan la mooy lii. Loolu alors loolu nag ñu bari dañ ko war a xam. Idrissa Gana Gueye itam def na lu mel ne loolu fan yee passé. Wax dëgg Yàlla, benn maillot bu ñu ko tegaloon, te maillot boobu dañ ci tuumaal ñu bari bari ni borom ñaari Tur yi la.
Tur yi la.
Mais moom mu wañ ko sol ni du ko sol, wax na dëgg. Loolu nag li leen ko may mooy éducation de base, morale et religieuse. Boo xamee sa diine ci ngay mën a moytoo li nga war a moytu, mais boo xamul sa diine, nekk njuddu jéeri, xamoo Yàlla, xamoo lislaam, xamoo lu ñu la teree, xamoo lu bon, dërëm bi rek ngay topp, di nga dem a dem a dem ba nekk otage ci lu bon, wala nga nekk source ci lu bon, nit ñi di la exploité te doo ko xam. Man gisoon naa fi mbër moo xamante nii loolu ñuy tox di ko branché ci kii di ko tox. Gis naa am na mbër bu ko doon def ci benn théâtre. Te di pour loolu la muy jàngale mooy lii baax, lii dara nekku ci.
Dara nekku ci.
Nga toog di ko toog, di ko xëcc, di ko muqi, di ko xool, luñ la ci mën a fay.
Addina yëpp di la seetaan.
Bu ko dangereux ak dëgër bët ak jaay jëri jaru ko, doole ji nga am Yàlla la ko jox.
Dëgg la.
Lan moo tax ngay julit Di doomu jullit, sa baay ak sa ndey ñëpp day jullit. Ñu jaar ci sa doole jooju wala ci pouvoir bi la Yàlla jox, di publicité loo xamante ne baaxul guddi, baaxul bëccëg, nga di ko def. Ak loolu li ci mën a jox jaru ko. Donc kon gàcce ngaalama Gana Idrissa Gana Gueye.
Mais oustaz, est-ce que loolu tamit du ñàkk ci parents yi la, ñàkk yar sa doom ci li nga xamante ne mooy sa diine l'islam? Am na ñoo xamante ne bu ñu leen yaree sax ci seen wàllum diine l'islam, bu ñu génnee tamit dañuy def lu leen neex la ñuy def ci ay doomu jullit.
Xam nga parent moom, su yoree doomam ba jaanam wàcc, la mu man rek mooy bàyyi koog boroomam.
Boroomam.
Xam nga doom ji, bàyyi li mu man mooy yar, jàngal, teg la ci yoonu diine, yoonu siraatu mustaqim. Mais soo majeure nag, pare na ci. Yow mën ngaa juddu sax, judduwoo ci diine. Nga dem ba màgg, nga jëfandikoo sa xel, xool ba xam, mais man lii may def, lan la ci lislaam wax? Ñii ay musulman lañu, ñii ay chrétien lañu, ñii way croyant lañu. Lan mooy différence su ñii? Man li ma nekk lan la? Mais léegi nga dañu naan man, moi je suis musulman non pratiquant. Musulman non pratiquant boo kooku juddu jéeri rek moo mën a wax loolu. Moo tax lu ci nekk man Yàlla jaaram wàcc na ci yow, ndax bu tagg boppam ni wala xadd karramnaa bani aadama, dëgg dëgg maa teral doomu aadama. Lu ci lan la la teral? Mooy xel la la jox. Xel moomu gaynde amu ko, nag amu ko, ñay amu ko, giléem amu ko. Li ñu rëy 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 ak li ñu bari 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 doole, amuñu xel. Nit nag moo am xel, moo tax nit di leen jëriñoo. Mais yow soo amulee xel, xel moom soo ko amulee foo jëm?
Jarul ñeneen nit nga sax.
Voilà, kon nag ñoom ñoo war a jëfandikoo seen xel. Parents yi bu la juree ci fart Yàlla, tudd la tur bu baax, jàngal la métier wala mu jàngal la diine.
Diine l'islam.
Booy màgg di ànd ak moom di julli ji ba nga xëy xëy dëgër. La ca des mooy nga góorgóorlu pratiquer, waaw.
Waaw oustaz, ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy deuxième pàcc bi. Mu nekk loo xamante ne actualité la. Soxna yi di ko dund ci seen néegu sëy, jigéen góor ñi di koy dund ak seeni soxna. Ndax bu ñu nee sëy rek, dañoo yegg ci imam ba, yegg ci jàkka ja, fas li nga xamante ne mooy sëy, oustaz.
Waaw, dama xam nag ban angle nga ci bëgg a duggee, parce que.
Ci ban angle laa ci bëgg a duggee? Ndax dañuy gis ni léegi oustaz, jigéen dëgg-dëgg nan la waree toppatoo ki nga xamante ne mooy borom këram, di topp ci ay ndigalu borom këram.
Alhamdulilah, wax nga, laaj nga laaj bu am solo boo xamante ni waroon na rek kooku sax ñu def ko ay séminaire. Ndax jamono bii dafa toll foo xam ne nii, soxna si, féministe yi ak Occident yi, seen objectif yépp mooy fexe ba rocc kilifteef, fexe ba déshabiller mag ñi nga xam ñoo yoroon baat ci seen doom, fexe ba kilifa yi jiitoon ñépp du ñu doon lu ay pëpp. Boo ko xoolee ci njiit yi ñi jiite, dem nañu ba déstabiliser leen, désarmer leen ci baatu démocratie ak égalité ak yu ngeen dul xam. Xam ne ni ku tekkiwul dara, tojul fenn, am benn diplôme, mën na la taxaw di la saaga wala taxaw di la kii, wala mu am jumtuwaay bu mu lay xeexee, di wax ci yow loo xamante nii sa diggante Yàlla xam nga ne kilifa tegu ko fenn. Kon léegi ana importance kilifa? Amatul. Ngay policier, ngay gendarme, ngay ku mën a doon, démocratie dem na ba nga jàkkaarloog policier, nga teg ko dënn, mu teg la dënn, ngay puusanteeg moom, te boo ko tegee kurpañ mu teg la kurpañ. Amoo droit ak moom fenn. Bu ngeen demee ci yoon itam, du ñu may lu may jekk liberté provisoire mbaa bàyyi ñu bàyyi ko mu dem. Maanaam noonu ñuy suuxatee mbon ak dangerous ak dëgër bopp, noonu la ñu demee dem ba biir sëy yi, noonu la ci loolu demee. Dem nañu ba jigéen faaletul ci sëy. Maanaam jigéen sëytul, gëmatul jëkkër. Waaw.
Mais lan moo ko waral, oustaz?
Maa ngi ci ñëw. Gëmatul jëkkër. Jëkkër tam gëmatul jabar. Soo gisatee yu bare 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 sa classe gi, ah, ñu ngi
Ah oustaz, bu ma nee sama classe bi de.
Noonu dama lay jaayaale. Mi ngi nii moom amagul kenn moom itam. Moom gaa yi ñëw leen. Lu mel ni moom, ñu mel ni sa classe gi tey, gis ku am góor gu am bopp, gu ñeme responsabilité, ñeme njël, ñeme li ko Yàlla yan, taxaw gàddu lépp, bareetul léegi. Donc léegi nag responsabilité, góor ñi dañoo daw seen responsabilité. Jigéen ñi tam daw seen kilifteef. Te effectivement booy xool tort partagé la. Ndax tam yow tam boo dee jigéen dugg ci góor goo xamante ne jéemul dara, ne bàpp ba paaral, Yaa koy toppatoo, yaay toppatoo say doom, yaa koy toppatoo moom. Lu ci ne yaa koy bijjanti, ndoxum sangu sa yaa koy tàngalal jox ko mu doon dana sang. Moom daal yeewu kaay ndékki la, añ baa ngi. Bu yeewoo doxantu ak fas yéene féete yu entraînement rek. Mais loolu tam bu dee loolu la nga préféré jël sa appartement, jàpp jàmm sa jàmm, loo am fay kas lu jàpp sa bay keroog Yàlla di ñëw. Donc kon boo gisee ñu sëy kilifteef gi daf cee jeex. Jigéen góor ñi ñoo bàyyi seen yar ba ñu yoroon, ndax dañu ne jigéen boo koy takk, yaa ko yoroon juróom-benn yi ma lay bëgg limal.
Mooy yan?
Ba ca jëkk mooy dama laa bëgg, mun la maa la raw. Moom lañ ciy déglu. Amul benn pression bu war a tegu ci moom. Xas rus naa sama papa ak rus naa sama patron beeg rus naa sama doom patron, sama jarbaat, déedéet. Néegu sëy dafa xat. Nañ la déglu ba nga ni waaw. Je t'aime, nga ne ko moi aussi. Te muy lu dëggu ci yow. Maa ngi dégg. Su loolu jigéen moo ko moom, dañ ko ci déglu. Can muy dot bi. Jigéen a ko moom. Yaay moomul, bàjjen moomul. Yaa koy dëkkal bo appartement, yaa xam baraak, waaye fa mu nekk yaa koy fay, yow la war, yow ko góor gi. Ñeenteel bi, yaa koy dundal. Yaa añ, reer, ndékki, yaa ko gàddu. Juróomeel bi, yaa koy wodd, warul rafle. 6 weer yu nekk war na sol lu yees, mbaa boog 3 weer yi mu sol lu bees. Waaw, loo xaw a tane jigéen benn ñaawu ci, del toppatoo rek. Waaw, di toppatoo rek, mokk mokk rek di kii, yooyu am na solo, benn ñaawul di. Waaye jigéen ñi
Téléspectateurs yi, gis ngeen ni kii mooy Oustaz Alioune Mbaye, moom macha Allah dafa neex moom, macha Allah.
Jigéen benn ñaaw ci te wax naa léegi dundal. Nee naa dundal tam nay lekk, doo fas yéene di ko séené ci mu xam sa beeg mu xam saa lu mi rek, déedéet. Nay lekk ndawal, nay lekk ndawal léeg-léeg, daanaka mën naa ne samedi mu nekk wala ci semaine bi bu nekk mu lekk ci ndawal. Bu ko defee du yooy, du sëri ngara ba bu la mayee ndox doo ko ñemee naan, di tàpp tàppal ak raay ak di yefal ak di duufal. Fu nit ci génn, bu sa bos génnee kenn du leer. Donc kon juróom a ngi noonu. Juróom benneel bi, bu feebaree nga faj ko.
Nga faj.
Bu même bu la ëppee salaire, bu feebaree da nga ko war a faj. Juróom ñaareel bi nag mooy yaa ko war a dëkkoo. Yaa ko war a dëkkoo, xam nga fi ma bëgg a wax. Yaa ko war a dëkkoo ba personnalité moom kenn boo gisee jigéen ñi mu taxaw timis di gunge góor, ndax boo ko séenee mais ki kan la, lu muy def fii, commencé bëgg a daanu ay rab. La mu la lay sa cër ci moom nga bañ kenn ku ko foyee.
Ku ko fooyee.
Yow dem ko góor ki, ku jigéen ki yi nga xam te moom nga gàddul sa jëkkër, ki la gàddul lii yépp nag, yow da nga war a jébalu ci moom. Baatu nangul ko. Toogal nga toog, noppil nga noppi, bala ngay wax laaj ko, bala ngay dem tàggu ko, fu mu la yem loo nga yem fa, lu mu la def loo nga yem fa, ndax ku la gàddul lii yépp nag nga jox ko kilifteef. Am déet? Biiram, yaramam, ay bokkam, naqam yooyu yaa ko gàddul.
Mais oustaz, yooyu dañuy faral di gis ne loolu dafa mel ni dafa xaw a fay ci li nga xamante ne mooy ci réew mi, ndax jigéen bu njëkk ba, suñu yaay nu ñu daan sëyee, bu ñuy dem fenn dañuy tàggu seen borom kër avant bés ba ñëw. Mais léegi da ngay gis ni soxna yi dañuy toog même jour nga bëgg a woo sa jëkkër ne ko maa ngi dem bërëb sàngam, te bu la teree tamit doo bàyyi.
Waaw, moo tax li ngay gis di am nii rek di am. Parce que valeur yi nga xam ne moom la ñu amoon ci jamonoy colonialiste yi, bi tubaab yi daan ñëw di jël sunu maam yi di leen yóbbu ci guerre bi.
Ci guerre ba.
Benn ay tricot yu nga leen jox rek ñu takk, bal du leen dugg, fetal du takk, paaka du leen jam, ñuy jaar ci joggi ci ay bal di joggi ci ay miin di ñibbisi. Loolu ndey koy liggéey. Moo tax yaay daan jur mbër, Yàlla yaay daan jur waliyu, yaay daan jur commissaire ak préfet, yaay daan jur homme de base, ay imam, ay borom cër yoo xamante ne lu ñu ñaan Yàlla defal leen ko. Loolu yaa ngi koy mën a am ci bégal sa xolu jëkkër. Soo amee sa jëkkër xolam sedd ci yow, ngay séq ak moom di am yéene Yàlla na lii may séq sama jëkkër te mu lew ma doom, te mu Yàlla daganal ci moom, bu ci Yàlla namee doom, Yàlla na ko Yàlla def doom ju barkeel la. Loolu nga cay fas, Yàlla dafa la ko cay may. Tubaab yi loolu la ñu xam, xam nañ li taxoon mënuñu woon ci Cheikh Ahmadou Bamba dara, mënuñu woon ci Cheikh Omar Fouti Tall dara, mënuñu woon ci suñu mag ñi dara, te amul te laajee Samori Touré fu mu mujjee. Cheikh Ahmadou Bamba dem na foofu te ñibbisi na. Lu ko waraloon mooy ndey ju baax. Ndey ju baax mooy xettali doom ku ñu takk ba la sànni ci safara wi. Ñun la puy nga cippeelu dali fële. Loolu ndey ju baax koy liggéey. Ku sa yaay di nangul sa baay, ñëpp daañ la nangul. Ku sa yaay di wan baat, ñëpp daañ la wanal sa baat. Ku sa yaay di déglu sa baay, ñëpp daañ la déglu.
Te wax jooju kenn mënu ko fee jële. Loolu tax léegi tubaab yi dañu jël alal ju bëri, former ay féministes yu bëri, dugal leen ci dëkk bi nag ñuy sensibiliser jigéen ñi. Waaw, ñi ñu gën a yeb te gën leen a xeeb mooy jigéen ju am jëkkër. Waaw, nee na ñetti bee yi duñ ko boole. Biir, boot, bàcc. Nee na jomb nañ ko, duñ ko boole.
Duñ ko boole.
Waaw, biir, boot, bàcc, waaw.
Mooy lan?
Noonu ne boole biir ak boot ak bàcc lay taay. Nee na loolu féministes yi léegi loolu jomb nañ loolu.
Jomb nañ loolu.
Waaw, dootuñu ko def léegi. Moo tax léegi njurum doom léegi fi ne dem dëj moo gën a yomb léegi dem ngénte. Ba ci corona bi ñu ngeen fee yokku yokku. Dem takk dafay raar léegi, takk gi sax tane na. Waaye takk.
Mais oustaz, ñi doon ñi takk ba léegi ñu ngi takk de.
Waaw, mais ngénte ñaata yoon ngay dégg ngénte par semaine?
Lan moo tax?
Mais planning bi, planning familial.
Kon mën nga jàpp ne planning bi baaxul.
Mais planning baaxul, planning baaxul ci niñ ko li tax mu nekk planning national moo tax mu bon. Mais fante tey boo doon neef, mën nañ ne l'islam may na la nga planning. Mais ñan ñooy neef? Toog rek ni man ne ñaari doom doy na, kenn du ma rey boot ak nangam na ñetti doom, ñaar ñu góor benn bu jigéen, nga ni ca nga yem.
Mais est-ce que oustaz du dund gu métti gi moo tax jigéen ñi war a wàññi li nga xam ne mooy?
Merci madame, merci beaucoup. Su ma yoroon dara dinaa la ko jox. Pour wax la ne question bi, gis nga dund gu metti ñëwagul, ca kanam la.
Ci kanam la.
Xam nga jigéen dafa nu ko Yàlla bind, jigéen dafa bari ay fiil. Jigéen, laajal médecin yi. Jigéen dafa bari ay fiil ak i bagage yoo xam ne Yàlla moo ko xam. Qu'est-ce que nga oto ni ñu koy vidé, noonu la jigéen di vidéo. Chaque mois jigéen dafa war a gis baax. Mais booy daw doom di noo ko am doo ko am ba dootuloo gis baax. Buuse nga trou yëpp. Yaa ngi dégg? Mi ngi mel ne oto boo xamante ni huile bi dafa dee. Doo def vidange. Da ngay dem ba day yàq moteur bi.
Du yàq moteur bi.
Léegi nag soo toogee 9 mois nga wasin nag. Deret ju dee jaag, fiil yi yàqu yaag, deret ju yëg yëpp nga génn, meret mi ànd ak ànd bi yëpp nga génn. Nga beesal teq, ñu toppatoo la, dàmp la, nga lekk tiir, lekk ndawal, noppaliku, sa bàjjen dàmp la ba nga melal na nga melal 6 mois foo taxaw ñuy xoolaat la. Boobu lañ naan kii mooy triple jeeg.
Jeeg.
Waaye bu fekkee ne yow da nga fas yéene di xeesal, cheveux naturel, posé onglet, sauté ay anse, monté ay xef, doo gis règle, doo ëmb, jël appartement, lu jaay nga bëgg ca, te xëyoo gontoo, mais nooy def ba doo def planning? Xam nga kañ lay am conséquence? Dans 10 ans ci kanam. Nan xool rek. Di nga xam tubaab yi mosu leen bëgg te duñu leen bëgg ba abadan. Lu leer laa la wax. Ëmb leen, am leen i doom, jur leen.
Ah oustaz, loolu moom ah. Jigéen ñi ñi si bëri mbaa dinañ ci ànd ak yow.
Ah, buñ ci am déet, man bëggum ko nag, man di man lay man naa kit man ak sama conscience.
Parce que am na ñoo xamante ne El Hadj, am na ñoo xamante ne seen situation borom kër moo demeewul noonu.
benn Situation loolu nag ëllëg de boo duggee ba
Ah oustaz, boo amee borom kër léeg-léeg nga tey boo xëyee nga ndékki, bu subaa boo xëyee doo ndékki.
Ay waay.
Kooku est-ce que mën ngaa toog di tegloo ay doom?
Kon Yàlla, kon jàpp nga ni kon Yàlla moom mënatul.
Non, damay laaj, man damay laaj rek.
Waaw,
damay laaj pour mu leer téléspectateurs yi. Du ci man.
Waaw, loolu dama ko loolu laaj bi nu muy firi. Mooy kon Yàlla mi doon joxe joxeetul.
Yàllaa ngi joxe ba tey.
Wax kañ.
Yàllaa ngi joxe ba tey.
Kon xam nga ni sa bakkan bi Yàllaa ko yor.
Yàllaa ko yor.
Gis nga fi ne nii, sa budget bi nga war a lekk fii, mi ngi ci sa wet. Mi ngi ci sa wet. Gis nga bu Yàlla tuddoon tey suba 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 nga war a añi ji Amérique, tôt ou tard foofu ngay añi ji. Na ngay def ba dem nag yow soo nekku ci. Xam nga dañu toogoon nga ay temps xamoo ma.
Dëgg la.
Yàgg nga fi, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, jàng, xam ne xamoo ma, xaw ma la.
Dëgg la.
Dem nañu tey ba nekk nga nekk sama jigéen, ma nekk sa càmmiñ.
Dëgg la.
Nga nekk sama nit.
Dëgg la.
Donc Yàlla lu jot la xam, waaye lu war xamu ko. Lu jot mu def ko. Waaye di war na man war naa am nii rek, war am naa nangam. Non, non, Yàlla doxewul noonu. Yàlla doxewul noonu. Ñun ñoo war a bàyyi Yàlla ak bopp. Yàlla nee na: laa taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin nahnu narzuquhum wa iyaakum. Yàlla nee na bu leen empêcher seen doom yi juddu ngir nee ngeen ni manu leen leen a dundal. Déedéet. Nahnu, nun Yàlla, narzuqukum, yéen ñoo leen di wërsëgal lu ngeen lekk, wa iyaakum ak ñoom. Seen dund yéen ñii, seen ndey ak seen baay ak ñoom ñiy ñëw, Seen budget sama loxo la nekk.
Ah Oustaz, moom wax dëgg Yàlla.
Léegi nag ñun, xam nga, wax naa la benn wax, nee naa la ñun dañoo coup d'état Yàlla ba suul ko, toog palaasam. Loolu lañ leen jàngal yéen tubaab yi, yéen loolu lañ leen jàngal. Jàpp ngeen ni àdduna yéen a ko war a wëlbatil seen bopp, yéen a ko war a doxal seen bopp, yéen a ko war yëpp, yéen a ko war a doxal. Mais jullit day déglu Yàlla. Jullit day déglu boromam. Ma wax la benn secret. Alaaji ngi nii. Fa muy liggéeyee ak fu mu mën a doon fu ne, di nga dend ak nit muy célibataire, yow nga yor jabar, ngeen tolloo même salaire. Yow sa salaire bu duggee sa loxo, di nga xam foo koy dugal, di nga ci fay sa ndox, fay sa courant, jënd ceeb def fa, di cam langal. Saa wu xëy see nga xëy si. Moom ma yorul jabar, yorul doom, du xam fu salaire am jaar, du xam fu salaire am jaar.
Ah Oustaz, man yoruma borom, waaye man bu ma jëlee sama salaire day am fu Damay xam fu ma koy dugal.
Waaw. Da nga am responsabilité, da nga am responsabilité. Xam nga am nga sëy nga. Am nga ci njaboot. Léegi la ngay liggéey des, yow xam nga foo ko jëmee, parce que sóoraa nga sa doom day jàng.
Dëgg la.
Bu dee da nga jël néeg wala appartement, xam nga da nga ko war a fay. Courant jàmbur boo ko taal, da nga ko war a fay.
Da nga ko war a
Ndox mi da nga ko war a fay. Waaye boo dee célibataire bu nekk sa kër papa, wala nga dem di fanaan sa kër copain la, yorub xaalis moom sa bopp, naan da dëkk bi neexul, dëkk bi neexul, lu ñu la jox nga def sa poche, mënoo ko boole nekk à jour.
Dëgg la.
Donc kon nan de jox Yàlla mbir yi. Takk leen ci jigéen ñi, jigéen ñi nangu leen ñu takk leen. Jur leen lu bari.
Te tamit Jigéen ñi, jigéen la nañu nangu sëy te Yàlla rek tax.
Buñ ko defee rek Yàlla ñëw. Waaye sëy ngir nangam, di calcul, di jaay la malin, di jaay pexe, di jaay muus, di calcul, doo ci génn.
Oustaz, xanaa boobu man maa ko moom.
Déedéet, moom kay man kay damaa weer sama géej rek.
Gis nga El Hadj, moom daf may sànni xeer. Oustaz, tey lan mooy sa kàddu bu mujj ci li nga xamante ne mooy Kabir TV bi ñëw fekk si la fii nga xamante ne mooy Dalifort?
Wallaay ne xam naa di la jëkk gërëm yow d'abord.
Ndax yow sama xarit nga.
Waaw, wax dëgg Yàlla, yow sama xarit nga.
Ndeysaan.
Sama jigéen nga. Sama rakk nga vraiment. Yàgg na lool. Ndax Daal bari nga ci télévision yu bari yoo jaar.
Dëgg la.
Da nga may woo. Bari na ci réseaux sociaux yi yoo xam ne da nga koy gérer. Pousse leen ba ñu tàkk taxaw. Ginnaaw bi nga demaat ci beneen, te lépp li koy waral da nga ma koy tegal ma xam ko. Xam naa sa dignité. Xam naa sa personnalité. Xaw ma la ci caaxaan. Xaw ma la ci ay fo. Nit ku am fulla nga. Ndax tey nii nga mel nii, am na noo doon mel, tey yaa ngi embauché fu ne. Wala yaa ngi am lu nekk. Waaye xam sa bopp.
Dëgg la.
Xam sa cër. Bul yàkkamti. Tôt ou tard, lu mu yàgg-yàgg, Yàlla gis na la ci biir groupe bi. Xam na sa wërsëg te yor na ko. Te wa at maag weer waag bis baag heure ba bu jotee.
Incha Allah.
Wallaahi coon sekk nee na wërsëg bu dee ñëw. Ah, ceenu bato de ca bu mu falay koy ñoddi, falay mooy poqe yooyu. Waaye nee na buy dem, ceenu bato mënu koo téye. Moo tax buy ñëw da ngay jëkk ne mooy mun Yàlla lan laa defal Yàlla ba mu jox ma lii.
Dëgg la.
Beneen bi ci mooy chaîne bi, Kabir TV.
Kabir TV.
Ki koy moom di sama xarit.
Ndeysaan.
Di sama wëllëre, muy Kabir Sène. Di tàggat Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba fii mu nekk nii, fa mu nekk loolu la fa nekk.
Ndeysaan.
L'islam bi rek lañ ko xamee. Xam ma xam ay baayam, xam ay maamu, xam cosaanam.
Dëgg la.
Muy nit ku baax koo xamante ne bi mu fi nekkee, xadratul maliki bi ñëpp xamu nañ ko.
Macha Allah.
Ma nga bitim réew certes, waaye nag xelam bàyyi xelam mi ngi ci réew mi. Kon Yàlla na ko Yàlla dimbali fa mu nekk.
Amiin yaa rabbal Amiin.
Chaîne bi Yàlla def ci barke. Ba li mu ci yéene, yow tam nga yéene ko ci.
Amiin.
Ba mu nekk tey kër goo xamante ne da ngeen di bokk ci TNT wala ngeen bokk canal, bokk fépp, ñëpp leen di leen dégg ngeen di émettre.
Macha Allah. si jot.
Vraiment Yàlla mën na ko, parce que yi nga fi gis yëpp nii la tàmbale woon.
Dëgg la.
Kon nag njëlbeen amul solo.
Rawatina li nga xamante ne lépp lu jëm ci wàllum diine.
Léegi waaw, mu ngoog.
Macha Allah.
Te loolu mooy li am solo.
Macha
Di gërëm El Hadj, moom maa ngi koy door a gis, waaye tam ku baax la.
Ndeysaan.
Ku disponible. Donc maa ngi koy encouragé bu baax. Liggéey bi El Hadj nii rek la, jàppaleen ci rek. Tout début est difficile. Commencement boo gis day métti, waaye incha Allah bu añ ba jotee yéen ñëpp da ngeen añ.
Incha Allah.
Jërë ngeen jëf Fanta, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen Kabir TV, gis ngeen ne tey lii lañ leen indiloon ci li nga xamante ne mooy waxtaan bi ñu fi taataan ak ki nga xamante ne mooy oustaz Alioune Mbaye. Ñëpp xam ko, ñëpp ràññee ko ci li nga xamante ne mooy rajo Sud FM boobu li nga xamante ne foofu lay yëngoo saa su nekk, macha Allah, di andi ay xam-xam, waxtaan boo xamante ne macha Allah, ku ko dégg rek gën a delloo sa bopp ci sunu borom.
Subhanahu wa taala. Di leen jox dig daje ci beneen numéro, di jaajëfal ki nga xamante ne mooy di sama càmmiñ, sama xarit El Hadji Diop, ndax bu ñu nee El Hadji rek mooy sama sëriñ di El Hadji Malick Sy rabbi allahu taala anhu. El Hadji, dañuy jox dig daje ci beneen numéro, incha Allahu taala. Jërëjëf.